La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Moom Sëriñ Abdou Khadir nee na jataay bii day jataayu mbóot de, di jataayu Pastef, ndax ku nekk xam na diggante sëriñ bi ak taalibeem ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na kon nag jataay bii bu Sëriñ Touba yëkkati ay jéegoom ñëw ngir xool fi mu toll, ni ko Sëriñ Moussa Mbacke waxe léegi, néew na Sëriñ Touba jug di seet si liggéey bu eggagul, waaye seen yitte ak seen Pastef ak seenu taxawaay ak barab bii ni mu demee. Nee na ndax lépp day wane mbirum sëriñ bi rek, ndax nëga ni si daaw la fi sëriñ bi ñëwoon de, ku nekk xam na li fi nekkoon, waaye Sëriñ Touba nee na lu mu bëgg sunu borom da ko cay fekk si de, ndax waru woon mën a gaawi ni mu gaawi. Nee na kon ku fi ñëw ba gis li fi sëriñ bi naan te sant leen ko ak Pastef bi ngeen ci doxe, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. Di tàmbalee cant gi nag ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne mooy kilifa njaboot gépp, di ko ñaanal bu baax mu gën fee yàgg, yàgg koo wéttali ci liggéeyu Sëriñ Touba bii mu ne. Yéen ñii topp ci ginnaaw sëriñ Cheikh Jëmb Fall te ñëw fi teewal ko fi, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ak njaboot gépp, ni ko sëriñ Falilou Fall waxe léegi rek, yóbbaale na kàddu yëpp. Kon nag jataay bi daanaka du jataayu wax de, ndax jëf mëntu ànd ak i wax, te yéen de ku ne xam na ni jëf lañ leen xame de, waaye xamewul leen ay wax. Nee na kon nag sant rek moo ci war, ndax la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek, dafa waxoon ni kër Serigne Touba dafa am mbañ, kër Cheikh Ibrahima Fall am mbañ. Nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal, kër Cheikh Ibrahima Fall mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal. Kon nag jataay bii dëggal na ni loolu daje na ci kon. Nee kon li ci des moo di sant rek, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool, te li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba mu àgg nam ko bëggee rek, ndax moom amul benn yitte, soxlawul dara ci àdduna lu may liggéeyal Sëriñ Touba ak bëgg ñëpp dox ci Pastef di ko sellal ngir jëmmi sëriñ bi. Nee kon nag na seenum xel dal bu baax, ndax bu yëkkatee jéego yu bees si fii, lam ñu fasal mooy li gën ci ñun, ndax sëriñ bi kat mas naa liggéeyloo taalibe yi ca njaareem. Ba noppee mu wax Cheikh Ibra Faati ni ko
dama bëgg ngeen fas li ngeen bëgg.
Damaa bëgg ngeen fas li ngeen bëgg.
Cheikh Ibra Faati ne ko nañ bàyyi nga fasal ñu.
Cheikh Ibra Faati ni ko nan bàyyi nga fasal ñu,
ndax ñun bu ñu fasee dana am luñ fàtte.
Ndax ñun buñ fasee dina am lu nu fàtte.
Kon nag sëñ bi nañu fasal rek.
Kon nag sëriñ bi nanu fasal rek, fasaaleel taalibe yëpp li nu bëgg lépp ñu am ko, li nu ragal lépp it ñu mucc ci. Ci lépp nag mi nga aju ci topp ci ginnaawam rek, déggal ko, bañ koo jiitu ci lenn, te xam ne loolu mooy sunu njariñ àdduna ak àllaaxira. Kon nee na ñu yemale foofu kàddu yi. Nee na sëriñ Fallu li nga ñaan ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi
fekkoon nga ci sëriñ bi.
Fekkoon nga ci sëriñ bi.
Ndax ba mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na.
Nee ba mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na.
Te amu ci benn xalaat.
Te amu ci benn xalaat.
Mosu ci am benn xalaat.
Mus ci amit benn xalaat.
Lu dul na mu ko fekkee woon.
Lu dul nam ko fekke woon.
Mu wóyee ko noonu.
Mu wéyee ko noonee rek. Ndax nee na ñaar rek moo ko fi bàyyi. Wattu Ak sàmm.
ak sàmm.
Kon nag bis bi
ni ko sëriñ bi diglee woon.
Ni ko sëriñ bi bëgge woon rek.
Njabootam gépp itam.
Njabootam gépp itam.
Wéyal ko mu agsi fii.
Wéyal ko ba mu egsi fii.
Benn xalaat mënu ci am.
Benn xalaat mënu cee am de.
Lu weesu noonu.
Lu weesu noonee.
Loolu moom nañ seeral
Kon loolu na ci seenu xel dal. Nee na ñu jeexale ko nag ci
Sëriñ bi damaa yónni waat ci sëriñ Cheikh
sëriñ bi da koo yónni woon ci sëriñ Seex Jëmb, joxoon ko ndigal ci liggéey bi.
joxoon ko ndigal ci liggéey bi bañ agsee ci koor mu yónni waat ko
Ba nu agsee ci koor gi mu yónniwaat ko
nee na da ko jox ndigal ndax ndogu yi ak liggéey bi mëneesu ko boole, ñaar yëpp day ay farata te xam na ne bu leen bàyyi woon ngeen boole ko.
ni da koo jox ndigal ndax ndogu yi ak liggéey bi mënee su koo boole. Ñaar yépp danoo doon farata, te xam na ne bu nu bàyyi woon ñu boole ko de. Kon
Kon nag mu ne ma na leen yeewi
moo tax mu yebaloon ko ni ko ne leen yeewi ban jotaan ndigal li.
ba ngeen jotaan ndigal. Kon nag na ngeen xam ne waxtu ngeen amee yaatu rek jotaan ngeen digal ci tàmbali bi.
Kon nag nanu xam ni waxtu wun amee ak yaatu jotaan nanu ndigal ci tàmbali liggéey bii.
Kon noonu leen ko sëñ bi sant.
Noonu lanu ko sëriñ bi sante. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Bass wax ba barab bi dañ ko toppatoo ba amoon nañ ko bëggee lépp leer. Sama xel jëkk a dem rek mooy yéen a koy liggéey bi, yéen a koy boo foofa laa la yeesaloon pas.
Cheikh Bassirou nee na lii sëriñ bi wax nii, liggéey bi ban ko seetee ba gis ko, nee na Pastef bi mu ci amoon, ay yéene ji mu ci amoon, xam Pastefu Cheikh Ibrahima Fall, xelam kenn nekku ci, xam ni Cheikh Ibrahima Fall rek man lii. Mbàkke boo ko waxee des na ko gëm, ndax diggante miir bi ak raay bi mutul 5 meetar. Ba ko sa waajuru bëggee sëñ Modou Moussa Mbàkke, waajuru sëñ Cheikh Jëmboo la ko santoon, sëñ Modou Moussa Fall. Booba la gënoon a jafe. At yan waxoon Cheikh Moussa Fall taxañ na ko ànd ko mbooloo mi, sëppeel ko fa ko sëñ Modou Moussa Mbàkke bëgg, ceeguñ ci lim ba. Ni ko Alaaji Ibra Ja waxe, liggéey bii Cheikh Moussa Fall Fallilu wax na ko bu dul benn du ñaar. Liggéey bu ne am na, woote bu ne am na. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue fekk ko, sëriñ Saliou Fall fekk ko, sëñ Cheikh Mbacke Fall fekk ko, sëriñ Fallu fekk ko, Cheikh Moussa Fall Fallilu fekk ko. Waaye ni nu fekk fii nga toog mustu am. Yoon yi amul tànk ginnaaw, gëme nañ ko ci sa toogaay bii ak sëñ Cheikh jëm fa mu toog la toog. Lee jale fee ci feer mën naa eggale liggéey bi, ciment bi dañ ko mujj delloo. Kon loolee ñu tàmbali woon moom la Alaaji Ibra jël wax, nga ñaan ci doole Serigne Touba sa maam ja, sa doole waajur Cheikh Bassirou Mbacké, doole bàyyi ba Cheikh Mourou Sa Fall, doole maamam ja Cheikh Ibrahima Fall, saa borom bàyyi la fi, bàyyi ko fi ban jox la caabi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.